Yow góor, erreur bi nga xam ne def nga ko mooy da nga jël jigéen joo xam ne yow yaa ko bëgg, waaye moom bëggu la. Surtout nag au départ, ndaw si nee na la bëgguma, mu jaral la nga jël sa xaalis defal jox ko, jënd ay cadeau yu gën a cher di ko ko defal. Xaalis nag tax na mu nekk ak yow, waaye xolam nekkut ak yow. Loolu erreur la buy coûter très cher. Def naa ay vidéo yoo xam ne wax naa ci ne góor guy daw ci ginnaaw jigéen du mës a réussir, waaye bu jigéen di daw ci ginnaaw góor, aha, ku góor kooku mooy kiy réussir. Waaye nag doo leen seetaan samay vidéo comme ça ngeen dem defi ay erreur, ñëwati rek di jooy ci sama kaw. Te su ma bañee lire seeni message ngeen mer, or que wax naa ba sonn, wax naa leen ba tàyyi, nee naa leen góor dafa war a xam ne soxna si bëgg na ko trop balaa mu koy takk. Te du nag mbëggeel goo xam ne dafa basé wu ci matériel. Te warul doon jigéen joo xam ne ci nga koy am, surtout nag bu feeti jegee, muy def semblant nag, ah, di def lépp lu mu mën pour nga wan la ni bëgg naa la, pour rek feete nga fajal ko ay soxlaam. Te surtout nag su fekkee ni am nga ko bi feeti jibsee nii, bu ko jox dara. Te su fekkee ni laaju la dara, feeti jibsi na, laaju la dara, sonalu la ci dara, au contraire muy xool say projet di la ci jàppale. Li am solo kay mooy góor dafa war a takk jabar joo xam ne da koy bëgg plus que moom ni mu ko bëggee. Jigéen du bëgg ñaari yoon, benn yoon rek lay bëgg ci àddunaam. Jigéen mën na sëy te fekk bëggul ki muy sëyal, mën na sëyaat it fekk bëggul ki muy sëyal, waaye dina sëy ak koo xam ni kooku la bëgg, ci kooku lay des. Te jëkkëram jooju du mës a am problème, day nekk kay à l'aise. Ba tax na soo bëggee takk jabar, na nga takk jigéen joo xam ne daf la bëgg loolu, ndax bu dul loolu kat di nga souffrir ëllëg.